Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te ànd ak yéen seen émission bi di question et réponse, waaye itam ci site internet bi di Waxandew TV. Bu leen fàtte nag di abonné ci sunu kolos boobu ngir mën di ànd ak ñun ci sunu ay programme ci anam yu mu gën a jàppandee. Waaye itam ñu ngi leen di indil tey seen benn invité boo xamante ne nii Serigne Cheikh Anta Lo lañ koy wax, di ko fekk ko fii ci diwaanu Touba marché Ocass ci 28, muy liggéey ci wàllum imprimerie. Mu mel ni Serigne Cheikh Anta, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare, tey ñaan nga nuyonte ak mbokki téléspectateurs yi Waxandew TV yëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Saliou, ñu ngi ziare bu baax, di leen fay nuyoo, di ñaan suñ kàddu fekk leen ci jàmm, di ziare mboolem téléspectateurs yi Waxandew TV, di ziare bu baax sëñ Fall Touré nga xam ne mooy jëwriñ ji.
Tey jii ñu ngi lay fekk fii ci place bi, ñu bëggoon a xam place bi lan ak lan lañ fiy liggéey.
Waaw, place bi de mooy fi ngeen ñëw tey ji mooy Darou Khoudoss multi service. Nga xam ne biñ ne multi service rek dafa am ay liggéey yu wuute yu bari yu muy def. Li ci gën a fës nag mooy ci wàllum imprimerie. Waaw, ndax lépp lu ñuy imprimer rek moom bari na ci loo xam ne dañ koy def fii, waaw.
Maanaam dañuy liggéey ci ay wàllum tirage ak ay carte ak yooyu.
Waaw, dañuy liggéey ci wàllum carte. Carte moom presque format yëpp la ñuy defar. Ay carte membre dañ koy defar, ay carte invitation, ay carte visite, ak ay flyers, ay brochure, ay tirage base ak yooyu yëpp dañ koy def, ak lu jëm ci wàllum étiquette yi nga xam ne dañ koy taf ci bouteille jus yeeg ay pot chagri yeeg, comme yooyu turé turé yi xaw a fonk. Waaw, société yi, waaw, ñi nga xam ne ay GIE la ñuy doon ak ay société, dañuy faral di jëflante ak ñoom ci wàllum liggéey.
Waaw, ndax liggéey bi ci loolu rek la yem wala am na leen lu ci dolli ko?
Waaw, yaakaar naa liggéey bi ci wàllum imprimerie rek lañ concentré pour l'instant.
Ah, ci wàllum imprimerie lañ nekk. Waaw, mu mel ne nag jamono ji ñu toll am na xew-xew bu xew ci réew mi, mu mel ni Covid bi nga xam ne ñu ngi koy wax xaw a laal lu bare bari ci liggéey yu mel nii, ndax liggéey yi bu ñu ko xoolee day mel ni ci événement rek lay jëm, waaye suñu waxee loolu daal di indi événement yi nga xamante ni dañ koy tere ci réew mi, ndax loolu indiwul jafe-jafe ci liggéey bi?
Waaw Serigne Saliou, waaw, lii ñuy wax Covid 19 di coronavirus moom, di ñaan Yàlla mu gën ñu musal bu baax a baax, di sant Serigne Touba bi nga xam ne tamit moo ñu ci musal bu baax a baax moom it. Waaw, ndax ba mu tàmbalee ba léegi dégg rek lañ ci am. Waaw, kon nag moom Yàlla nañ ko di gën a dégg rek te dem ba dootuñu ko dégg sax ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, xaw naa dana xaw empêcher liggéey bi nag, ndax liggéey bi li ci ëpp comme yooyu ma la wax léegi, lu mel ne ay carte invitation ci wàllum événement lay jëm. Ñi koy soxla dañuy xewal lu mel ne màggal ak ay cérémonie yu demee noonu, te yooyu nit ñi lañ koy jox ñu di leen fekk si. Léegi nag bu fekkee dañ ne daje amatut, loolu moom dootul mën a nekk, kon dana xaw a sooxeel wet googu bu baax.
Waaw, jërëjëf Serigne Cheikh Anta, dafa mel ni dina xaw a sooxee liggéey bi comme ku wax fii jamono ji toll ak Covid bi ak façon liggéey yu mel nii. Ndax Serigne Cheikh Anta, atelier bi ñu fekk ñu la fekk tey, place bi, ndax fii rek la mas a nekk wala am na fu mu njëkkoon a nekk?
Waaw, fii nag moom daanaka bi ñu fi nekkee léegi yàggagut. Su amee location sax di leen sant bu baax. Ñi ngi woon marché Ocass, ci biir marché bi, waaye gis nañ ne foofu ak xat-xat yaag yu demee noonu tax ñuy soxla bërëb bu xaw a yaatu te gën a mën a développer liggéey bi bu baax. Loolu moo tax ñu ñëw fii ci côté 28, ci fii dend ak banque boutique américaine bi. Waaw, foofu lañ nekk jamono yi.
Dafa mel ni fekk na la nag fu xaw a tawféexe lool, fu xaw a calme, waaye nag dafa mel ni ndax liggéey bi moo laaj loolu.
Waaw, liggéey bi moo laaj loolu, ndax day soxla nga amul daal, ndax mbirum liggéey xel la. Faaw nga am foo xam ne day xaw a isolé bu baax. Li ci des it espace bi ngay soxla tamit nga mën ko am, dérangement yi du bëri daal. En plus nit ñi nga xam ne dañ fi am accès bu baax, parce que milieu bi dafa mel ne moo gën a accessible marché ba, ndax marché da nga doon xuus bu baax a baax ci biir nit ñi di jaaykat yi yooyu. Maa ngi tuub bu baax sax, waaye fii daal moo gën a.
Xaw naa yéeme daal. Waaw, mu mel ni Serigne Cheikh Anta, ndax fii nga xamante ni fi lan la fekk ci place bi, am na ay jafe-jafe yoo ciy dund ci liggéey bi wala déet?
Jafe-jafe de xanaa bëriwul, ndax ñun moom ay dong lañ rek daanaka. Ginnaaw dañoo jaarale daara ja moom, bu lépp lu mën a ñëw rek dañ ko mën a affronter moom. Di sant Serigne Touba bu baax rek.
Waaw, mu mel ni kon Serigne Cheikh Anta lañ fekk si fii tey ci diwaanu 28 ci bitigu wetu bitigu américaine bi comme ni nga ko waxee. Waaye mu mel ni fii ñu ñëw tey fekk nañ fi ay liggéey boo xamante ni xaw na ñëw yëm, ndax te dafa mel ni mbind mi fekk yëpp ci mbindum wolof la. Lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga réewum Sénégal lañ ne. Sénégal boo ko tuddee faaw nga ne wolof. Nga xam ne liggéey bi yemale ko ci ay traitement en français rek, waaye day am Traitement en arabe, wolof ak yooyu yëpp, mbindum wolof da ci am, ndax dañuy faral ñi soxla ay carte invitation, dañuy faral di ko jox ñoo xam ne seen mbindum ndeyjoor lañ jàng. Moo tax.
Moo tax ngeen di liggéey ci ñaari côté yëpp daal.
Waaw, ñu liggéey ci ñaari côté yëpp. Am na yoo xam ne dañuy soxla ñaari côté yëpp, comme lu mel ne lii nga fekk ñu koy tiire, mi ngi mel ne gis nga ko, ñaari version yëpp la am.
Waaw.
Am na arabe bi, am na français bi, am na yoo xam tamit wolof rek lay doon.
Waaw, ndeysaan, mu mel ni lii tam liggéey bu am solo la, ndax yaakaar naa sama classe gi yëpp bari na ñoo xamante ni dañuy soxla di dox ci ñaari langue yëpp ngir mën a comprendre bu baax lettre yi ñu leen di jox. Waaye ñu bëggoon a xam ndax lan mooy secret Serigne Cheikh Anta, ndax li ma mel ni lii liggéey bu mucc ayib la.
Ah, secret bi de moom xanaa di góorgóorlu, sant Serigne Touba bu baax rek, sant Serigne Touba daal mooy suñu secret.
Waaw, loolu moom mooy meilleur secret moom. Waaw, am na solo bu baax a baax ci ñi tey ñu ngi leen di fàttali ni ñoo ngi fii suñu émission bi nga xam ne moom mooy question et réponse. Serigne Cheikh Anta, ndax mën nañoo xam kañ la duggoon ci liggéey bi?
Waaw, mbirum liggéey bi de moom ñu ngi ci tàbbi jamonoy 2009. Waaw, fekk na am na yeneen liggéey yu ñu doon def sax, waaye bi ñuy orienté ci wàllum informatique moom jamonoy 2009 la.
Waaw, mu mel ni am na sa xarit bu ñu lay déggee ñu koy wax Serigne Fallou Touré, nekk ci gox bi ñu dëkk, ndax kooku mën nga ñoo wax dara ci moom, sa diggante ak moom?
Waaw, loolu moom dana sawar lool sax. Sëñ Fallou Touré moom suñu wëlëree woo xam ne ñi nga xamante ne jamonoy 2005 lañ xamante, booba léegi yaakaar naa def na 15 at. Waaw, man nag maa toog sama place, am ku ma dendal ku jaay ay kaset, ma dégg mu jàng benn kaset. Kaset ba nag, xam nga man comme li nga wax léegi ci wàllum Sëñ Mbay Jaxate, man damay xeeñtu wet googu.
Ah, moom ab jàngkatu xasida.
Waaw, jàngkatu xasida la, waaw, ku jàmbaare sax, ku am volonté, di roy Sëñ Abdoulaye Touré. Ma taman daanaka Sëñ Abdoulaye Touré moo ëpp ci may déglu. Bi ma ko déggee nag, ma jéggi tali bi, ndax kooku dañoo jàkkaarloo woon, ma jéggi tali bi dem laaj ko ne ko kii, mu ne ma kii de fii rek la dëkk ci marché bi. Yàggul sax, yàgg naa ci bis ba sax, ca ngoon nga ñëw na fa. Mu ñëwee kooku daal may woo, nuyoo ma ak moom. Man nag ma bëgg ko sama xol moom, fasante moom wëlëre ba léegi. Waaye moom it mu doon jàmbaar lool, maanaam ba fasante wëlëre mu jàpp loola di ci dox doxin boo xam ne man moom wax dëgg Yàlla doxewu ma ko sax.
Ndeysaan, am na solo lool ñu fekk si fii Serigne Cheikh Anta Lo, di ko siyaar bu baax a baax, maanaam ci émission bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy def jëm ci wàllum liggéey bi ak lépp loo xamante ni ay jafe-jafe la. Mu mel ni am na lu ñu dégg ci réew mi nag di xew-xew bu rëy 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 ci ndaw yu baree bari war cee bàyyi xel, mu wàllu mbëkk mi. Loolu am looy wax ci loolu?
Ah, loolu de moom xam nga ginnaaw nit ñi moom xel yi dafa tolloowut, ku ci ne daal yaa xam li dal sa xel nga di ko def. Man nag moom jàpp naa ne bu avion sax bu taxawoon, yaakaar naa yéeg ci dem Europe di fa toog di liggéey moom, dama jàpp ne li may liggéey mën naa ko am fii moom. Waaw, saa bu ma génnee réew mi daal jàpp naa du ma am weer daal moom. Loolu li ñu fa la nit ñi wutee, waaye mbirum pas-pas daal la. Moo tax daanaka wax ci day xaw a jafe, ndax kay dem it jàpp ne jaar ci gaal gi rek mooy solution. Moo tax moom it comme solution ki moyen boobu la am, dañ koy nangul rek. Waaye nag bu ñu mënoon a gën a dellu si seen xel bu baax, gën a xam li leen tax a jóg, jàpp naa ne volonté bi ñu am ngir jaar ci géej gi, volonté boobu boo ko amee biir marché Ocass Touba wala fenn ci biir Sénégal, mën nga cee génn.
Ndeysaan, lu am solo la, muy message bu am solo bu ñu wax bu Serigne Cheikh Anta Lo jàllale ci wàllu mbëkk mi. Comme ni ñu koy defee saa yu ñëwee ci suñu émission yi, di ñëw ci actualité yi nga xam ne day faral di xew ci réew mi, ngeen ànd ak ñun suñu émission bi di question et réponse ci suñu seen YouTube bi di Waxande TV. Mu mel ni Serigne Cheikh Anta, dafa mel ni émission bi nag mu ngi cate. Loo am looy dénkaane ci ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci bërëb bi?
Waaw, moom day di leen sant ak gërëm bu baax rek, ndax clients yi moom wax dëgg Yàlla fexe nañ ba fépp foo xam ne ñi ngi fay nekk ñu di leen ñu di ñu fa fekk. Ndax ba ñu nekk biir marché sax ci xat-xat yooyu ma la doon junj sànq, bala ngaa ñëw da ngay woote téléphone ne maa ngi fiy ñëw, ndax yaa ngi fi nangam, damaa bëgg nangam. Am na ñoo xam ne sax seen commande mën nañ ko passé par téléphone ba jël si dong des ci, ñu doog koo jël si. Mel ne jëwriñ jee toog ci la bokk, Sëñ Moussa Babou, di ko nuyu au passage, ndax fekk nga ma am ay yi ma ko doon tiiree léegi nii, daanaka li ci ëpp ci WhatsApp lañ ko joxalante yi demee noonu ba mu yemb, mu ngi nii di ko jël si.
Maanaam ku la bëggoon a liggéeyloo, fan la jaar?
Waaw, ku ñu bëggoon a liggéeyloo de, mën nga ñëw woo ci suñu numéro téléphone di 77 686 90 58 wala 76 686 90 58 wala 70 686 90 58. Bu la neexee nga ñëw fi ñu nekk, ñu ngi Touba 28.
Ci wetu boutique américaine bi rek, boo jaaree tëri Ndiobène bi jëm marché Ocass, bala ngaa dox lu mat 50 mètre rek da nga gis suñu place mu jàkkaarloog dibiteer bi fii Touré Touré yi di faral di daje guddi gi léeg-léeg.
Ndeysaan, lu am solo la moom ci buumu jokkoo googu mu jàllale léegi mu nekk suñu écran yi ni nga moom comme ni ngeen ko gisee noonu. Waaye mu mel ni Serigne Cheikh Anta, am na ñoo xamante ni nag bëgg nañ lay liggéeyloo te bëgg nekkuñ ci biir réew mi, ñooñu nan la ñuy def?
Waaw, ñooñu it comme foofu ma la wax rek, bu ñu jaaree ci bu mu jokkoo googu rek dinañ mën di jokkoo ak ñoom ba liggéey leen liñ soxla. Ndax it comme léegi moom dañuy am nañ moyen de communication boo xam ne li ngay liggéeylu saa bu paree da nga mën a xool ni mel ba xam ni nga ko bëggee woon ni la mel ba noppi ñu doog ci avancé. Buñ ci doxee ba egg foofu it ba liggéey bi yemb, ñu danañ mën a fexe ba mu jot ci fa mu nekk, fu mu mën di nekk rek.
Maanaam day liggéey wàllum livraison à domicile.
Waaw, loolu it dañ ko ciy boole, waaw.
Dañ lay liggéey ba mu baax daal, ñu fekk la fi nga nekk jox la.
Waaw, loolu it am na ci, waaw.
Ndeysaan, di lu am solo. Ñu ngi àndoon ak yéen ci seen émission bii di question et réponse ci Serigne fekk si fii Serigne Cheikh Anta Lo, di ko siyaare bu baax a baax, di siyaare ñi nga xamante ni ñoo toog ñëpp di ñu seetaan l'émission bi nga xamante ni moom lañ doon am ak yéen. Di leen fàttali nag ñoo ngi fii ci seen YouTube bi di Waxande Wi TV. Bu leen fàtte bu baax di abonné ci cloche boobu ngeen di gis, ngeen mën a ànd ak ñun suñu ay programme ci waxtu bu nekk, ci jamono bu nekk, ndax lu mu gën a yombee yaakaar naa ci fekk abonné woo ci lii bi rek, yaakaar naa doo mën di jot ci site bi bu baax a baax. Mu mel ni Serigne Cheikh Anta, looy tàggoo, ndax dafa mel ni émission bi mu ngi jeex.
Waaw, xanaa di leen sant bu baax rek groupe Waxande Wi TV ci yitte yi ñu dagg ñëw fekk ñu fii ñu nekk di gën a suqali suñu liggéey ak loo xam ne xëy na dañ ci waroon fay xaalis bari ngir def ko, muy fexe ba annoncé fi nga xam ne fi lañ nekk te yàggaguñ fi. Am feneen fu ñu nekkoon ñu xam ñu fa, te am ñoo xam ne yëgaguñ ne ñu ngi fii, te buñ seetaanee seen YouTube Waxande Wi TV rek nañ mën a xam ne Cheikh Anta Lo wala Darou Khoudoss Multiservice léegi mi ngi Touba 28. Loolu moom ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax. Xam naa bu ajee def facture sax boobu ngeen def ko rek, ndax lu ñu waroon a ñëw fay ngeen defal ñu ko la. Te it ñeneen ñi nga xam ne aussi dañuy am ay liggéey ak ay njaay yu ñuy jaay ak yu demee noonu yëpp, ñu fexe bay ñëw ci Waxande Wi TV di waxtaan ak ñoom ci kii, ñu defal leen ay njëg yu xewale ngir ñu mën a topp seen YouTube boobu di Waxande Wi TV. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a toogoon di ñu seetaan seen émission question et réponse la woon. Ngeen doon ci ànd ak Serigne Saliou Niang ci micro bi, di ànd ak Serigne Baye Cheikh Touré ci réalisateur bi. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di am mbégte ci ànd bi ñu ànd ak yéen, di leen fàttali ne ngeen di gën a abonné bu baax a baax ci cloche boobu ngeen di gis ngir mën a ànd ak ñun ci suñu ay programme ci lu mu gën a yombee. Jërë ngeen jëf.